الحمد لله الأول الآخر الظاهر الباطن، والصلاة والسلام على النور الساطع والبرق اللامع، منبع الفيوضات الإلهي ومقتبس النور الباهي، سيدنا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله الذين لاقوا كل مرارة حارة ليسد دين الله في كل بقعة وأحرار، وهم شهدوا بدرا وخندق بعدها ويوم حنين والدماء تسبب. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi nga xamante ne sant nañ Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suñu saxaaba yu baax yi nga xamante ne ñoom ñoo tax diine ji toll fi mu toll, ndax seen dereet ak seen am-am ak yépp moom moo tuur ba mu toll fi mu toll. Di ñaanal tamit ak gërëm bépp mag bu Yàlla gërëm, rawatina ki nga xamante ne moom moo waral jotaay yi, waral kër gi, mooy Serigne Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul radiyallahu anhu. Di ziyaar képp koo xamante ne topp na si yoonam ak képp ku topp si njàngatam ba bésu pénc. Di ziyaar tamit waa daara ji bu baax a baax, rawatina tàmbale si jëwriñ ak si ustaaz ak képp koo xamante ne si daayira bi la bokk, wala mu nekk sénégalais, wala mu nekk jullit. Di continuer tamit suñu dars yi nga xamante ne ñu ngi ko doon def si arkaanul sawm, maanaam ponki koor. Ponki koor nag ñu ngi taxawee woon yi nga xamante ne dafa waral ñuy fay ak yi nga xamante ne dafay waral ñu fay ba pare boole si kafaara. Si yooyu lañ taxawee woon. Tey nag ñu fas yéene continuer ba tey. Ñuy continuer mooy si ñi nga xamante ne dafay war ñu daal di fay, waaye kafaara du leen war. Te kooku dañuy wax ne mooy ki nga xamante ne tey dafa réer wala mu teg ko si ta'wil qarib. Ñu fas yéene leeral loolu. Bokk na si yi nga xamante ne tey nit ki dafa dog ba pare fàtte, wala ñu forcer ko pour mu dog, mu jàpp ne tey di su fekkee ne dafa dog, su boobaa du def li nga xamante ne mooy imsaak, mooy du continuer koor gi, bàyyi ko koor noonu, weer bi su dee mu fay. Jàpp ne koorom daal di yàqu na, mu continuer di lekk ba guddi jot. Kooku dafay war mu daal di fay kese, mais du kafaara, parce que dafa fàtte moo tax. Ñu teg ko ci xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allah wudia ala ummati an ummati alxata wa nisyan wa mastakrihu alayhi. Beneen bi tamit mooy waa ji nga xamante ne moom ci tawil qarib la ko teg ba ne moom njëkk li nga xamante ne moom mooy muy tukki dafa dog, maanaam 8 heures dafa jot, fekk bés boobu la war a tukki, génnagul fi nga xamante ne moom mooy dëkk bi, mais dafa toog rek dog ne ah, man day tey dama war a tukki, moo tax damay dog. Mu jàpp ne dog bi mu dog loolu dafa nekk loo xamante ne si suba si loolu dafa nekk li nga xamante ne moom mooy lu mu war a dog. Su boobaa bés boobu dafay fay, mais du kafaara, ndax kooku dégg nga tawilu qarib la ko teg. Ndax beneen bi tamit mooy koo xamante ne dafa war a tukki, mais distance bi nga xamante ne moom la war a tukki, maanaam dafa mat 20 kilomètres, moom mu jàpp ne tukki bi ëpp na masaafatul qasri bi, maanaam dafa war a wàññi julli, dafa war a dog koor. Mu jàpp ne ah, foofu de dafa sori rek, damay dog, ba tax mu dog, kooku fa dafay war mu daal di fay, mais du kafaara. Beneen bi mooy ki nga xamante ne dafa gis weeru Shawwal, maanaam dem koor ba pare, korite jot, ñu ne suba la korite, wala fekk ne suba nekkul korite, wala ñu ne gis nañ weer bi fekk ne pour dog te fekk ne gisu ko. Ah, mu xëy suba ñu ne ah, weer bi de 29 la, suba 30 la, dañ koy mottali, moom fekk ne dog na ba pare. Bi mu dogee mu dem ba leer ko ne ah, weer bi de ndakate feeñul, kooku su boobaa tamit dafay daal di fay, mais du kafaara. Fi mu ko teg mooy ndax moom dafa am subaxa moo tax. Beneen bi waa soxna si nga xamante ne dafa amee woon janaba, wala ku góor ki nga xam dafa am woon janaba njëkk fajar, ñu julli fajar ba pare ba ay 10 heures mu fàttali ko ne moom de dafa amee woon janaba, ah, ba tax na moom daal du woor.
Yaakaar ko parce que ñàkk xam moom moo tax dafa réer, tax wóorul bés boobu, su boobaa dafay war mu daal di fay, mais kafaara du ko war. Ndax moom dafa jàpp ne woon foog sanguwul njëkk fajar rek, su boobaa mënul nekk ci koor gi. Mais koor ak janaba boobu sequñ dara. Su fekkoon ne ni jigéen bi nga xam dafa gisoon règle, kooku mën nañ ko nangu. Beneen bi, waa ji nga xamante ne dafa woor ba pare de bi bëccëgu weeru koor mu dem si ñiy gàjj, mooy ñiy def nàmpatal noonu, di teg béjjin yi, di mucc deret gi pour deret bu way ak yooyu. Xam nga loolu dañ ko sib si weeru koor, am ñoo xam dañ ko xaraamal, ñu teg ko si xadis bi mu ne aftara alxaajimu wal muxtajim. Waa ji nga dog na ki nga xamante ne moom mooy nàmpatal, ki koy gàjj ak ki muy gàjj, ñoom ñaar ñëpp seen koor yàqu na. Moom nag mu jàpp loolu ba tax ne woorul bés boobu, kooku tamit dafay war mu daal di fay. Fay kese lay def, mais kafaara du ko war. Waa ji nga xamante ne tamit dafa saxoon bés boo xamante ne bésu sikki sàkk la, mu dem ba wóor ko ne bés bii de weeru koor la. Moom nag si sikki bi, xam nga waxoon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na si xadis ñu jàlloon ko ne képp koo xamante ne dafa woor bésu sikki sàkka, tooñ na Abal Qaasim, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mais képp koo xamante ne tamit dafa tooñ yonent bi, mooy tooñ na suñu borom. Léegi nag kooku si loolu la jàppee bésu sikki sàkk boobu, mu dem ba xam ne ne bés bii de nekkul bésu, maanaam dafa waroon jàpp rek mu tax mu dog, kooku su boobaa tamit dafay fay, mais du kafaara. Waa ji nga xamante ne tamit dafa jël lekk bi, am njóobeen la jël lekk bi commencé lekk rek, mu wóor ko ni mu jékki-jékki xam ne ne ndakate heure xëdd passé na, mu daal di ko dindi. Kooku su boobaa bés boobu da koy fay, ndax kooram boobu yàqu na. Beneen bi, wala sax moom dafa nekkoon si soxnam, si automatiquement rek la xam ne ne bëccëgu weeru koor jot na, maanaam salaatu neen ba pare, automatiquement mu pare si, mu fekk ñu génne ko, kooku tamit bés boobu da koy fay, mais kafaara du si war. Dafay wuuteeg waa ji nga xamante ne rek dafa nekk diggu weeru koor, xotti xormay koor tax ko mu def lu mu def, dafay wuuteeg ko, kooku moom dafay kafaara, dafay fay tamit. Wala waa ji nga xamante ne tey dafa réere weeru koor, mu jort ne maanaam nekkugul si weeru koor, mais mu ngi nekk si Shaaban tax mu dog, wala dafa jóge tukki, am na fu mu jógee foofu dégg fa mbiru koor, mu ñëw si dëkk bi, mu ñëwee fekk ne ñooñu tàmbali leen seen koor, mais moom xamul ndax bés boobu bésu koor la wala nekkul bésu koor, kooku dafay daal di jàpp, mais teewul bés boobu da koy fay, mais kafaara du ko war ba tey. Beneen bi tamit, waa ji nga xamante ne dafa réere xormay koor, ndax dafay doog a ñëw si lislaam, maanaam miinagul lislaam dëgg-dëgg miin, ba tax mu toog. Xam nga su fekkee ne keneen ku dul jullit ñoom seen koor ak ni mu ko déggee, mosuma gis nag ñu def ko, jànguma ko fent tamit. Saa suñ demee ba xaw a sonn, mar naan tuuti wala yooyu, dañuy xewlu tuuti rek, mais duñ yeggali. Loolu nag nit ñi dañ koy wax, xaw ma ndax dëgg la wala du dëgg. Léegi nag mu jàpp ne loolu moo am si lislaam ba tax mu def loolu, kooku tamit ñàkk réer, maanaam ñàkk xam moom moo ko waral loolu. Kooku tamit su boobaa dañ koy fayloo, mais kafaara du ko war. Am ñu ne yeneen borom xam-xam yu ne non, non, réeral sax du tax mu kii, su boobaa dafay kafaara. Loolu nag daf soo demee si Xalil dafa lay wax tawilaani la lay wax, maanaam am na ay wax, ay tawil yoo xamante ne def nañ ko si. Beneen bi mooy fay boo xamante ne nag nit ki dafay fay si weeru koor, kafaaratu qadaa Ramadan. Maanaam waa ji nga xamante ne dafa sàggan, dafa waroon kafaara tey, kafaarawul, kafaarawul ba weeru koor, wala sax dafa wooroon si benn weer, weeru koor dafa ameeloon 5 jours. Bu mu amee 5 jours si weeru koor bi ba weeru koor beneen bi war a dugg, kon fële waroon na fa woor ba beneen weeru koor fekk si ko fawaat. Kooku dafa am ay daan yu ñu koy teg si ay kafaara, dinañ ko leeral léegi. Mooy waa ji nga xamante ne dafa dogoon si weeru koor ba dugg beneen weer, beneen weer, maanaam dafa ameeloon ay jours si weeru kooru 2020 ba dugg 2021 te fayu ko.
Kooku dafa am yoo xamante ne moom moo koy war, te si kafaara lay doon. Te kafaara bi muy kafaara, loolu lele lay doon, maanaam dafay xool ay miskin di leen jox muddu nabi, maanaam kilo mburu. Ñu ne kooku su boobaa léeg-léeg bu muy def dafay nekk loo xamante ne li gën a bëri si dëkk bi la, maanaam lu ñuy dundee ni ki ceeb wala mburu wala yeneen ak yeneen. Su boobaa ba tey dafay war, maanaam saa su fayee rek bés boobu dafay war mu daal di kafaara, parce que dafa bàyyi ñaari weeru koor, maanaam dafa woor 2020, 2021 fekk mu woor, fekk ne 2020 boobu ameloon na si ay bés. Bés yooyu saa su dogee rek dafay war mu daal di lele, maanaam mu joxe lu toll ni kilo mburu. Noonu la koy defee. Wala nit ki sax si boobaa ak sàgganteem moom moo ko waraloon, maanaam kooru 2021, 2020 bi dafa wooroon, amee dafa 5 jours ba kii ñëw, lu mu tudd Chaabaan ñëw, mu des 5 fan. Su desee 5 fan dañ koy forcé na ko, su boobaa da ngay woor, da ngay fay yële ànd ak mu taxaw koor gi. Su fekkee ne nag dafa des 5 fan, weer bi dafa des 3 fan, te moom mu ngi amee loon 5 fan yoo xamante ne da ko waroon woor, kon 3 fan rek lay mën a woor si nan lañ koy wax nday koor la, mooy Chaabaan, baraxlu. Dama déggul olof ne si baraxlu, baraxlu 3 fan a si des. 3 fan yooyu su paasee rek ñu ngi dugg si koor. Su boobaa te fekk moom ameloon na 5 fan ndax sàgganteem, su boobaa dañ nakaan da ngay woor 3 fan yi, forcé ko ko 2 fan yële, weer bi su jeexee mu daal di ko fay ba pare ànd ak, dégg nga, génnee li nga xamante ne moom mooy kafaaram boobu, moom mooy leel miskin. Léegi nag ñu ñëw si yi nga xamante ne moom mooy waral yi sopp, yi nga xamante si fay, yi nga xamante ne dañ sopp nga daal di fay. Mu ne sopp nañ si fay ba tey nga daal di ko gaawee, même yeexu ko tamit ba tey du am benn muskila, ndax jëlee nañ si suñu yaay Aïcha mu wax ne maanaam daana amee koor mu bàyyi ba barax lu ñëw mu soog ko fay. Ndax aaya bi naan fa iddatu min ayyaamin uxar, maanaam tey su fekkee nit ki dafa feebar wala mu am benn ngànt, ñu ne ko léegi da ngay bàyyi ba maanaam yeneen fan lu bokk la koor nga fay ko, nekkul mutlaq si ne maanaam weeru koor bi su jeexee rek automatiquement dañ koy fay, mais sopp ne nag nga teel ko fay tamit pour ak sàggante wala yeneen ak yeneen bañ la si fekk. Ndax nit ki mën na jóge si koor fayu ko, mu génnee si koor gi rek feebar dikkal ko, fekk na amee na ay boru koor. Kon nga teel ko def, loolu tamit nekk na loo xamante ne dañ koy sopp. Ñaareel bi mooy sopp neen nga daal di ko tegle, nekkul force. Maanaam tey nga amee woon 5 jours, weeru koor bi passé, ñu ne la ah nga tegle ko, wooral tey suba ba mu tegloo, loolu tamit sopp nañ ko. Waaye soo ko teglewul tamit nekkul ne dafay am benn ngaañ. Beneen bi mooy waa ji nga xamante ne tamit ba tey dafa dogoon tay ko si bés yi nga xamante ne da ko doon fay, kooku kafaara du ko war. Maanaam tey dama amee woon 5 fan si weeru koor, may fay, weeru koor bi jeex may fay, fay bi may fay tax ma otti kii boobu nu mu tudd sax, fay boobu daal di fa lekk si diggante bi wala def fa loo xamante ne koor da koy tere wala kafaara da ko doon war, loolu du tax kafaara daal di war si bés yooyu. Ndax kafaara dañ ko yoonal si weeru koor pour wëttu weer boobu, ndax weer bi mu teddee ak yooyu. Waaye bés yi nga xamante ne lu dul weeru koor nga doon fay, nekkul foofu kafaara dafa lay war foofu. Kon su boobaa bés boobu su fekkee da nga dog bés boobu, xamal ne danga koy wooraat rek. Dafa mel ni ñu yemale foofu wala des na? Ok, bokk na si yi nga xamante ne tamit dañ koy toftale si ki nga xamante ne dafa dog si Ramadan, si weeru koor. Mooy nit ki su fekkee ne dafa dog si diggu weeru koor, kooku su boobaa dafay war mu daal di def imsaak. Imsaak moo di mu jàpp, kon ni ñu ko waxee woon si fan yi passé, mu jàpp continuer bés boobu. Maanaam tey su fekkee 10 heures dafa jot mu lekk, Mooy mu tey ko wala mu ñàkk ko tey, du tax weeru kooram boobu daal di yàqu. Weeram koor boobu dafay yàqu, waaye teewul ne dafay continuer bés boobu ba koor gi jeex mu dog, mais weer bi su jeexee da koy daal di fay. Su fekkee moo ko tey, dafay war mu kafaara, mooy imsaak. Beneen bi, koo xamante ne dafa dog ba pare tey ko, wala day dara dañ ko noot, wala dafa fàtte, wala dafa am benn ngànt, kooku tamit su boobaa, su fekkee ki nga xamante ne dafa am ngànt, mooy ngànt gi dafa nekk feebar wala tukki wala mbërëg dikkal ko wala deretu gësin wala ak sadum jinne, mooy mu jékki-jékki rek xel bu manqué wala yooyu andil ko, su boobaa kooku du war mu daal di def imsaak, ndax loolu ngànt la. Parce que su fekkee nit ki mbërëg da ko dikkal, kooku mënatul def imsaak, maanaam mënatul continuer. Ki nga xamante ne tamit dafa feebar, war na naan ay comprimé ak yeneen ak yeneen, kooku du tax mu war, du tax mu daal di def imsaak. Ki nga xamante ne tamit dafa nekk si tukki, kooku tamit du war mu daal di def imsaak. Imsaak mooy kon jàpp bés boobu, bañ a lekk, bañ a naan ba dog jot, kooku du war mu daal di ko def. Waaye ki mu war mooy ki nga xamante ne tey dafa fàtte woon rek, daal di jékki-jékki rek naan, wala mu fàtte jékki-jékki lekk, wala dara not ko, kooku nag, kooku moom mooy def imsaak. Mais yële nag ay ngànt lay doon. Bokk na si ba tey fii nag, xam naa benn masala fiq bu ndaw la dugal si diggante bi, mooy nit ki su fekkee ne mën na ñëw si digg weeru koor, maanaam dafa nekk si biir weeru koor, ñëw si digg weeru koor la ñëw fekk këram, fekk waa këram di añ, maanaam soxnaam di añ, mu ànd ak moom añ. Bi mu ànd ak moom añ ba pare, daal di dugg si biir digg weeru koor nag, ànd ak moom, sëy ak moom si digg weeru koor te dara du ko war. Léegi nag loolu nag da ko xaw a laal tuuti, mooy waa ji nga xamante ne tey dafa ñëw fekk soxnam daal di gis mbaax. Bi soxnam gisee mbaax ba set si bés boobu, maanaam tey midi la gis, dafa gisoon mbaax ay fan ba midi jot tey mu set ba sangu ba pare toog di añ. Far waa ji ñëw jóge tukki. Xam nga moom dafa nekk si tukki boo xam tukki distance la, fu sore sore, exemple jóge Dubaï wala faneen ak faneen, wala si biir Sénégal, jóge Kaolack ñëw Dakar, fekk soxnam ànd ak moom añ, parce que moom si tukki la nekkoon, moo tax mu ànd ak moom añ. Bu mu añee ba pare nekk ak moom si diggu weeru koor te dara du ko war. Gars yi nag dañ koy faral di caxee jàngkat yi, ñu ne la waa ji nga xamante ne dafa nekk si diggu weeru koor, ñëw añ ak añandoo ak soxnam ba pare, jaxasoog moom ba pare màbb jàkka ji, dara dara du ko war. Gars yi nag lii soo ko waxee danaan ah, loolu moom doy na waar. Fekk ne waa ji nga xamante ne tey dafa tukki ji woon, ñëw fekk soxnam teg añ bi di doog a set, mu añandoog moom, jaxasoog moom, màbb jàkka ji. Moo di tey dëkk bi lañ soxla woon fii nii, côté bi yëpp ñu ne dañ koy def tali, ñu joxe ndigal ne ah, man leen màbb jàkka ji, jox ko. Xam nga imaam lañ koy jox. Léegi imaam ñëw rek ne acca, toj leen jàkka ji, ñu toj jàkka ji. Xam nga toj bi mu toj jàkka ji nekkul ne dafa ñàkk teggin wala ñàkk lislaam yi moom moo tax mu toj jàkka ji, waaye ji ndigal la boo xamante ne dafa jóge si xalifatul am. Kon ñooñu su boobaa moom fay rek moo koy war, waaye du kafaar. Beneen bi, yeneen yi mooy yi nga xamante ne tamit ba tey su boobaa fay du leen war, parce que yeneen wax yi li tax ñu koy tëb, dafa am wax yoo xam dafa répété wu lu bëri bëri si yu mujj yi nga xamante ne tamit ba tey mooy ñoo xamante ne duñ fay. Bokk na si waa ji nga xamante ne dafa wooroon jékki-jékki rek wàccu wala mu gàll, kooku su boobaa te forcé ko, kon lojul boppam, kooku su boobaa fay rek moom moo koy, maanaam du fay, du def dara, ndax loolu da ko not. Beneen bi mooy waa ji nga xamante ne dafa woor ba diggu weeru koor, mu jékki-jékki rek wañ ñëw dugg si bakken bi, aw si put bi, ndonte ne dafa dugg si biir bi, aw si bàq beeg yooyu lu mën a am, su boobaa fay da ko war, ndax wañ bi dafa naaw rek ba dugg si moom. Su fekkee ne moom mooy jël wañ bi Jàllale ko wala yeneen ak yeneen mu tay ko, foofu la koy far di fay di waree. Beneen bi mooy waa ji nga xamante ne da doon dox, poussière bu bëri, ñu nekk si digg weeru koor, poussière bi bëri lool, dugg si kii bi, fattuloo ko, dugg si put beeg yeneen ak yeneen, su boobaa kooku tamit fay du ko war. Waa ji nga xamante ne tamit dafay liggéey si lu man ni ay dugub ak yooyu, maanaam mu nekk liggéeyam di wan dugub ak yeneen ak yeneen, ba loolu noot ko dugg si bakken beeg yooyu, loolu tamit du tax mu daal di fay. Wala maçon bi nga xamante ne, wala gaskat yi nga xamante ne dañuy gas tali beeg yeneen ak yeneen, di gas suuf si ba suuf si sonal ko lool, dugg si biir kiiwam, bakken beeg aw si put beeg yooyu, kooku tamit du war mu daal di fay. Beneen bi, am na ay piqûre yoo xamante ne nit ki dañ koy def si sàkkare góor, ndax xam nañ ne maanaam su fekkee sàkkara moom ak lu jëm si wàllu put, jëm si wàllu lekk ak yooyu moom wuute nañ lool. Kooku tamit su fekkee côté yooyu lañ ko pikiir wala pikiiru tànk, am ñu ko tànk ne pikiiru tànk na bañ a nekk loo xamante ne tey dafay man ni lu man ni dorog wala perfusé yoo xamante ne day tax nit ki xaw a am doole, kooku waxuñ yooyu. Mais su fekkee koo xamante ne dañ ko pikiir si kanam, muy góor wala jigéen, ndax loolu ak mbàq moom wuute ne, kooku tamit du war mu daal di fay. Wala nit ki nga xamante ne dafa am benn góom, ñu daal di ko defal pansement, laalal ko ko bu baax, wala mu amee janaba si digg weeru koor, maanaam jigéen lay doon, maanaam mbërëtam jigéen lay doon, mu amee janaba, ñu daal di ko si faj ak yooyu, su boobaa du tax muy daal di fay. Lu dul place boo xamante ne lekk dafa war a am, maanaam lu mel ni lekk ak naan, yooyu tamit su boobaa waxuñ yooyu. Mais su fekkee weres yooyu rek, fay dafay daal di am. Wala waa ji nga xamante ne tey waxoon nañ ko sànq, mooy ki nga xamante ne dafa doon lekk, dugal si gémmiñ gi rek digg kiiwu fajar, maanaam fajar jot na, salaatu nañ wala yooyu, kooku tamit rek mu yàbbi lu mu yoroon, wala su fekkoon dugg na ba pare, kooku tamit may nañ ko ko, maanaam du fay. Wala waa ji nga xamante ne tamit dafa génnee sàkkaram si pëy bi rek fajar jot, kooku tamit du war mu daal di fay. Ñoom ñaar ñëpp, mooy ki nga xamante ne moom moo génnee ak ki si ki ñu génnee, ñoom ñaar ñëpp su boobaa du war ñu daal di fay. Yi nga xamante ne tamit dañ koy fay, ñu demaat si yeneen yi nga xamante ne dañ koy fay mu bokkul ak Ramadan, maanaam lu bokkul ak weeru koor. Waaw. Waaw, xam naa suñ duggaatee si bunt bi dafay xaw a xaabaabal tuuti, ñu jéem koo yemale foofu ba suba incha Allah, wala ginnaaw suba. Lépp loo xamante ne njuumte la rek, suñu gàttu alwe la. Lépp loo xamante ne jub na, ndimbal suñu Borom la. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa